شكوى فكن متجلدا حتى تزون الناس أنك منعم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, tey julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam. Di nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte jëwaat ak yéen ci sunu ñaareelu bayit ci xasida Kun Kaatiman. Ñi ngi woon démb ci bayit u njëkk wa, sëriñ bi di wax ne na nga nëbb sa lor ak sa ñàkk, kon li nga bëgg danga ko am, waaye danga raw sag maas, yow mi nga xam ne yaay sàkku xam-xam. Kon ki sàkku xam-xam na làmbo muñ, kon dana am lim bëgg. Tey nag ñu war a ñëw ci ñaareelu bind bi, te mooy laa tuksiri sakwa fa kun mutajallidan xatta tasunnu naasu annaka munamu. Bul baril jàmbat. Laa tuksiri sakwa dalaa tere jàmbat gu bari, lu mu metti metti, lu mu jafe-jafe, bul bari jàmbat. Fa kun mutajallidan, alfaa li sababiya. Kon tere giñ la tere jàmbat moo tax kon ñu ne la na nga takkaayoo at tajallut. Tajallut nag mooy asabru shadid wa quwwatu taxamul, muñ ko tar ak mën a gàddu mbir yi. Kon fa kun mutajallidan xataa tasunu naasu annaka munhamu. Xataa fii na nga wëy tufiidu alxaaya, na nga wëy ci muñ, muñ ko tar, muñ ko metti, wëy ci ba àgg ci nit ñi yaakaar na yow yaa ngi ci xéewal, yaa ngi ci noflaay. Loolu mooy muñ ko rafet. Xataa te sunu naasa ba nit ñi ci des ci sa comportement, ci li feeñ ci yow, ñu jàpp ne annaka naka yow mun amu, yaa ngi dund ci naataange, yaa ngi dund ci ay xéewal, nekkoo ci ay xat-xat, nekkoo ci coono. Kon loolu mooy muñ ko rafet. Kon ñaareelu bayit wi day digal kiy sàkku xam-xam mu téye boppam, muñ, donte day romb ay jamono yu jafe, ba nga xam ne muñam googu mooy tax coonay jafe-jafe yooyu du feeñ ci moom. Bu ko defee nag mu muñ muñ ko rafet ba mel ne moom mi ngi dund ci xéewal. Lii nag muñ ko rafet ak bàyyi jàmbat moo koy defee, moo koy joxe. Kon bul bari jàmbat, na nga nekk mutajallidan, muñ muñ ko rafet ba nit ñi jàpp ne yow yaa ngi ci xéewal. Kon laa tuksiri shakwa mi ngi noonu. Kon bul bari ak jàmbat, na nga muñ. Te wa bashiri sabirin, sunu borom nee na bégalal ñuy muñ. Kon jàmbat gu bari moom li muy jural nit ki rek mooy weeru ak nit ñëpp xam ay jafe-jafeem. Kon bàyyil jàmbat te sax ci muñ, muñ gu tar, bañ jàpp ne sax yow nekkoo ci ay jafe-jafe, yaa ngi ci ay xéewal. Kon at tajallut, muñ, muñ gu rafet, muñ gu tar ak ñàkk jàmbat dañuy dimbale nit ki ci mu mën a gàddu ay coona. Su ko defee nit ki nag gën a ëpp kattan ci jéggi azamaat yi, te mooy jafe-jafe yi ak xat-xat yi. Kon bayit wi daal sëriñ bi da ciy soññ kiy sàkku xam-xam mu takk, mu ràngoo muñ, mu muñ muñ gu tar, bañ a jàmbat. Te nag muñ muñ gu rafet, muñ gu tar day may nit ki ci apparence am, ci li feeñ ci moom, mu mel ne mi ngi ci xéewal, donte nag mi ngi jànkonteeg ay coono ci biiram, waaye ci sa apparence ku la gis jàpp ne yaa ngi ci xéewal. Kon lii nii damay junj rek mooy as-sabru miftaaxul faraj, muñ daal mooy tàmbalib alfaraj, te mooy njàqare su dañ. Waaye bu ñu xoolaatee bayit yi ci beneen àngal, dañuy gis sëñ bi dafa jëfandikoo ci bayit wi en même temps uslubu nahyi wal amri. Sëñ bi dalaa tere ci bayit wi, digal la ci bayit wi. Lu mu la tere? Laa tuksiri shakwa, bul bari jàmbat. Lu mu la digal? Fa kun mutajallidan, nekkal aji muñ. Loolu nag dafa rafet lool ci wàllu way, benn bayit mu digal la ci, tere la ci. Kon loolu am na solo. Kon laa tuksiri shakwa fa kun mutajallidan xatta tasunnu naasa annaka mun'amu. Mi ngi noonu, bayit wu am solo la. Muñ, yow mi sàkku xam-xam, coono yi ngay daj ak jafe-jafe yi ak xat-xat yi ak dur wal buxsaa, yooyu yëpp na nga ko nëbb, bul jàmbat, muñal muñ ko rafet ba nit ñi jàpp ne yow nekkoo sax ci ay coona, danga nekk ci ay xéewal. Léeg-léeg nga gis nit ku xëy suba toog yorul dépense, waaye muñ muñ ko rafet ak dal dana tax sax nit ñëw di ko jàmbat wala di ko leb xaalis, te fekk booba la Yàlla xam doy na. Kon fa kun mutajallidan hatta tasunnu naasu annaka munhamu. Waaw, kon muñ mooy caabi ji ubbi alfaraj. Muñ muñ ko rafet la muy bañ jàmbat, fa muy mujjee rek mooy noflaay. Soo mënta am li nga bëgg, bëggal li am. Soo mënta am li nga bëgg, fexeel ba li am te mënu ci dara nga bëgg ko. Kon muñ dafa am solo. Xanaa xamoo ne bari jàmbat ku koy def su yàggee sax nit ñi dañuy yokkat ci yow, dañuy doyal ci yow. Te nag ci ab coono dal mu di ko muñ muñ ko rafet, nit ñi dañ koy wormaal, nit ñi dañuy am cofeel ci moom. Kon feeñal ak muñ ak force, donte yaa ngi jéggi ay coona ak ay nattu, waaye yow muñal rek. Kon bayit wi dafay woote jëme ci muñ ak force ak ñàkk sëgg ci kanamu jafe-jafe yi. Lu am solo la nag ci lislaam, te mooy at tajallut, muñ. Képp ku bëgg am réussite faaw nga sàllo at tajallut, muñ muñ ko rafet. Kon sëriñ bi dalaa tere yow mi sàkku xam-xam ci bayit wi jàmbat, bul jàmbat, muñal, nëbbal lor yi nga am, di muñ ba nit ñi jàpp ne yow yaa ngi ci xéewal. Kon bayit wi bayit wu am solo la. Xanaa xamoo ne booy jàmbat njëlbeen gi nit ñi dañ la xaw a ñeewantal, waaye bu yàggee nga continuer di jàmbat rek, su yàggee sax da ngay dem ba nit ñi dootuñu la wormaal. Te al mutajalid nag, ki nga xam ne moom day muñ muñ muñ, Kooku nit ñi dañ koy xool di ko yéem, dañ koy xool di ko yéem, di ko naw. Nga dégg, ah, diw de jàmbaar la, diw de moom coono yi nekk waaye taxul mu saalit, ah, diw de jàmbaar la. Kon gàddu ay lor te muñ ba nit ñi jàpp ne yow yaa ngi ci xéwal, loola la Cheikhul Xadim digle. Te mooy asabru jami rek, mooy muñ ko rafet, nga muñ te doo jàmbat, ni ko Yàlla nettalee ci làmmiñu Yaquba alayhi salaam: fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasifoon. Muñ ko rafet, surtout Yusuf aaya 18. Kon nëbb coono yi, gàddu coono yi ci noppi, ànd ak muñ, muñ ko rafet, loolu ci mën na gëm-gëm Yàlla la bokk, ndax ci Yàlla rek la ñuy wéeru bu xatee. Kon laa tuksiri shakwa fa kun mutajallidan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom de moo dàqoon mu ñëpp. Gis nga ci xaamal xusni, at mi nga xam ne ci la bàyyi taxam wàccub liggéey, at moom nga xam ne ci la Xadija wàccub liggéey, mu dem Taayif, la ko fay dal dal ko fa. Yonent bi jàmbatul ci nit de, dafa wéeru ci Yàlla, ñaan ñaanam gu am solo googu. Xaswatul Ahzaab moom itam noonu la def. Umar Ibnu Xataab radiyallahu anhu misaal la ci muñ, ba doon nañu wax ne law kaana sabru rajulan la kaana Umar. Jëm muñ daal fekkoon ne jëmm juy taxaw la di nit, ñu ne kon Omar la. Imaamu Malik, gis nga ci fatwa boobu taxoon na ñu mbugal ko mbugal mu metti, waaye jàmbatul de, dafa muñ di muñ ba Yàlla tey nga gis ngiram mi ni mu tasaaroo. Kon nag soo bëggee moytandi ko jàmbat, del fuglu say kàddu, del fuglu say kàddu. Jàmbat gi nanga ko soppi jëf, del sant au lieu ngay jàmbat. Te it xamal ne société bi yëpp, wala xamal ne ñëpp am nañ ay jafe-jafe, ñëpp ay dund jafe-jafe. Waaw, ku njëkk a wax rek ñu xam say jafe-jafe, waaye ñëpp ay dund jafe-jafe. Kon daal ci tënk, bayit wii bayit la woo xam ne xaaxidatun zahabiya lil xayaat, xaaxida la boo xam ne moom bu urus la ci dund, ndax mi ngi lay digal nga muñ, di la digal nga bañ a jàmbat. Lii de ku ko sàlloo da nga am réussite, li nga bëgg da nga ko am. Kon laa tuksir shakwa, bul bari jàmbat de, yow mi sàkku xam-xam. Fa kon mutajalidan, da nga muñ muñ ko rafet, muñ ko rafet ba nit ñi jàpp ne yow dundoo ay xat-xat, dundoo ay jafe-jafe, amoo benn problème, yow daal yaa ngi ci xéewal. Kon lii la sëñ bi dénk ci baytu ñaareel wi képp kuy sàkku xam-xam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.